Abonneel ci sunu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكره الأمين بكالكدي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكره الأمين بكالكدي وجسدي.
Barki borom Tuba. Kon mbokk yi, ba tey ñu ngi ànd ak yéen rek ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ndigal la Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesalaat ko, muy njàngum alxuraan, njàngum xasida ak zikrula. Ñu koy dundal nag ci ay bërëb yu fasantikoo ci dëkk bu tedd bii di Touba. Ñoo ngi fi nag ci pencum Serigne Mahmadan, di ziar ab xalifaam di Serigne Cheikh Mbacke Mahmadan, waaye ñu ngi fi fekk mbooleem daara ak daayira yi ne ci gox bi, ñu koy dundal ci teewaayu kilifa yi. Sëñ Jili Mbacke imam moom la ñuy jox kàddu gi. Kon sëñ Jili, ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax, santaat suñu borom daje ak yéen fii ci pencum sëñ Mahmadan ci ndigal li nga xam ne ni Cheikh Mouhamadul Mountakha yeesalaat na ko, ngeen koy jëfe ci alxuraan, xasida ak lépp la ci aju. Yan kàddu nga yëkkati rek ci taxawaay bi ak lépp lu ci aju? Bismillah.
Waaw, xanaa kàddu yu nuyoo ak sant Cheikh Mouhamadul Mountakha, gannaaw ba ñu sant Yàlla sunu borom, delloo ñu ko Sëriñ Tuuba. Sant nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, jëw dañum ji ko fi nekkal te mate ko sëkk, ñu di ko ñaanal sunu borom dolli ko ak wér te gën ko yàggal ci sunu kanam. Ah, ndigale de, ni nga ko waxee, ñu ngi ci. Démb lañ ko tàmbali ci waajtaay yi. Tey bi ñu xëyee suba teel, ni mu ko joxe woon ndigal, jëw dañu jottali ko, ci la ñu nekk. Sikooru laahi la ñuy jiital ba 9 waxtu jot, ñu doog a tàmbali duruus bi ak yëkkati yi. Ci ngeen ñu fekk ñun ñii ñu nekk ci. Ñi mën a jàng alxuraan ñi ngi jàng alxuraan, ñeneen ci ñi ngi jàng ay xasaayit, ñi ci des dégg nga leen yëkkati yi noonu ñu ngi yëkkati, ñi ci des ñu ngi yor seen kurus tudd tudd Yàlla wi, ñi ci des moom it ñoom it ñu ngi nekk ci lépp lu yéwénal bis bi. Loolu nag mooy ndigal li nga xam ne moom lañu sëriñ bi jox. Ñu di ko sant bu baax ci ndigal li mu ñu jox nag, ndax xam nañu suñu njëriñ rek moo ci nekk. Kon nag Yàlla dañu ko yàgg a jox te ñu yàgg koo jëfee. Fii ñu nekk nag, wax nga ko léegi, mooy pencum sëriñ Mahmoudan. Sëriñ Mahmoudan di kenn ci njabootu sëriñ Masamba, di ñaareelu xalifaam ak njabootam nekkal ko fi. Ki jiite njaboot gi mooy sëriñ Cheikh. Ñu di ko ñaanal Yàlla dolli ko ak wér te yàggal ko ci sunu kanam. Kii jëw de ñun ñu nekk feek moom tax ak seegul mooy sëriñ Mouhamadul Fadil. Ñun nag ñoo leen fi nekkal fii, ngeen fekk ñu fi maag sëñ maam Samba ak bokk yi fi teew nii. Noonu nga ko waxee, ndigal li daal moom ñu ngi ci ñaan Yàlla mun moom mi nga xam ne moo ko joxe, lam ca fas te bëgg ko ci, Yàlla nag ko ci Yàlla defal. Waaye ñuy ñaan nag moom di sadaku sunu borom, Yàlla na Yàlla jox yàgg a jox ndigal lii. Di leen jaajëfal yéen itam, ndax seen taxawaay ci bis bi am na solo lool, mënta ñàkk. Kon nag yaatal gi ngeen yaatal ak jottali gi ngeen jottali bokk yi nga xam ne waroon nañu, bëggoon nañoo teew si te ab gàllankoor, loolu ci li yéwénal bis bi ci la bokk. Kon nag am ngeen jaaraama yéen ak seen jawriñ.
Sëñ Jili, bis bi mel na ni bis bu wekku ci ndigal la, ni nga ko waxee léegi ngeen koy jëfe fii. Waaye tey jii buñ bëggoon a xam tuuti rek solo ak njeexit ji nga xam ne nii jëfe gi dina ko am ci biir àdduna bépp, ak yenn soññe rek ci taxawaay bi nga xam ne nii taalibe yi war nañ koo am ci ndigal yi, loolu itam lan nga nu ciy baaxee?
Waaw, njëriñ li de moom xam naa kenn xamul nu mu war a mën a toll, ndax àdduna Yàlla indi wu fi jaam ñi lu dul lam leen wax, lam leen digal, te mooy wa ma umiru illa li yabudullaha. Genn jaam gu gën a màgg nag jàng alquran ak tudd turam yu sell yi, Moom defe naa ne man xawma ko, ndax julli ak aj ak yëpp yëpp fàttali sunu borom la ak jaamu ko. Lii nag ci la bokk, wala mooy ndey ji bokk, ndax laa ilaha illallah moo jiitu, te lii nag ci laa ilaha illallah la bokk. Kon njëriñ li moom kenn xamul nu mu mën a toll, ndax li nga xam ne boo ko defee jox defalee sa mbokkum jaam mu fay la ca, loolu mën nañ ko xam, waaye li nga xam ne moom nga defal sunu borom mu gërëm la ca, fay la ca, loolu yàlla ba kenn mën na xam nu mu toll. Bu ko defee nag muy loo xam ne ñëpp ci war a am yitte, ñëpp it ñoo ci war a am taxawaay, ndax njëriñ la loo xam ne du yem ci yow mi ko def dong, waaye mën naa law ba fu àdduna àgg, njëriñ li mën na faa àgg, ci yokk ay xéewal, ci def jàmm, ci soññ nag maanaam ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci lu baax, ñu xam ne fii moom lu baax rek moo fi nekk. Waaw, kat yi ma tëjee de mooy yi ma ubbee woon rek, mooy ñaanal sunu kilifa gi muy Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko ci sunu kanam te dolli ko ak wér nag, ba mu yàgg ñoo jox ndigal lii, ndax moom day lim doon mat na ko sëkk. Kenn ndaxte lu woon ne Sëñ Tuubaa ji taxaw la, ndax la sëñ bi daan def bi mu fi nekkee, te di ci soññee, di ci joxe ndigal, te di ci joxe ji ci wane aw yoon, moom ci la nekk. Waxtu wu nekk mi ngi xool luy dimbale jaam ñi, di leen ko digal te di ko def. Kon nag moom la ñuy sant, gannaaw bu ñu sant Yàlla sunu boroom, di ñaan nag ni ma ko waxee léegi, lam ci bëgg moo ko xam, Yàlla nag ko ci Yàlla defal, barkeb Seexna Ahmadul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barke borom Touba. Kon mbokk yi, ni ngeen ko seetloo rek, ba tey ñoo ngi des ak yéen fii ci kër pencum sëñ Mahmadan, ci ndigal li nga xam ne ni sëriñ bi daf ko joxe jëmale ko ci njàngum alxuraan, njàngum xasida. Mel na ni fii daara Nooru Daara yi ni ànd na ak mboolem daara yi ne ci gox bi ngir dundal ko. Sëñ Xaadim, sëriñ Xaadim Fall. Kon mel na ni tey jii ñëwaat nañ fii ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bi muy ndigal li. Ñu bëggoon a xam rek, ginnaaw bu ngeen ko jotee, yéen daara, daayira ak kuréel yi féete ci gox bi, naka ngeen ko organiser ba tey jii ngeen koy jëfee, nga tënkal ñu ko.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ borom yàgg ko te wéré ko, ba lim yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp suñ borom bàyyi ko def gën ko soobee. Waaye di ko ñaanal baax sëñ Amsatu Mbàkke am sëriñ Soxna bu jëw ahlu xasida yi, suñ borom yàgg ko loolu te wéral ko. Waaye fédération Nourou Darayni ahlu xasida yi di kuréel yu lëkkaloo yu fasanti ko yoo xam ni dañoo ànd ngir Yàlla liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kuréel yi nag commencé fii ba garage Darou Mouhty, marché Guédé ak forage Baylaat ak bal Biriku Tafa, muy kuréel yoo xam ni Serigne Sidi Muxtaar moo ñu turoon fédération Nourou Darayni. Waaye fédération bi nag, ndigal li heure bu ko sëñ bi santaane rek fekk nañu jekk, muy liggéey bu am solo. Waaye nag fii ci penc mi ñu ànd koog Serigne Jili Mbacke moom Serigne Mahmadan, Serigne Alaaji Mbacke moom Serigne Mahmadan ak sëñ Maguette Seye mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération Nourou Darayni. Waaye ànd koog Serigne Aïdara Diop, moom moo jiital lépp lu jëm si culture bi. Rajaskat yi bi ñu xëyee nag, ndigal li ni ko sëñ Mountakha Sana lañ ko defee, jël nañ genn kuréel goo xam ne moo Sam Fall 7 heures ba 9 heures. Bi mu bàyyee lañ ànd ak ay rajaskat ku mel ne sëñ Mouhamed Dieng, sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Morlo. Kuréel gii di jàng mooy kuréel yu Yusufulaay Karim, moom ba nga dëkk ba garage Darou Mouhty. Wax na ni fédération bi dafa yaatu yaatu goo xam ni waaye lépp dañ koo nos si nosin bu am solo. Organisation bi jaar na yoon. Xanaa kay dañuy ñaan si barkeb Sëñ Tuubaa, fépp fu ñu bëgg a àgg si liggéey Sëñ Tuubaa, suñ borom taxawuñu, dimbali ñu ba ñu fa àgg ak jàmm.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.